Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen doon na waxtaane dee ak tiisam ba mu ne 300 jaas yi ñu la dóor dee ko gën a metti. Mu ne dee gi gën a woyof mu mel ne lu ñuy wax xaska ci arab, suwent la ko tubaab di wax, moo di gis nga xar moom nga xam ne dafa duuf ba duuf duuf am leen ci gannaaw gi, mu tëdd tàngaay bi jàpp ko. Yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na suñ boroom dana dajale jaam ñi mu bindoon ñëpp, ñu njëkk ba ci ñu mujj, ci benn bis boo xam ne dana leen taxawal ci béréb, ñoom ñëpp ñu taxaw. Sëñ Tuubaa nee na benn koppar rek boo ko joxoon nit, kooku dem sarax ko keneen, kooku sarax ko keneen, ba muy 70 nit, ba muy 70,000 nit, ña ko mujj saraxe daañ ci am tuyaaba ju toll ne ki ko ñaq.
Noon yi bari nañu, ñi wuuteeg yow xalaat bari nañu, ñi wuuteeg yow jëmuwaay bari nañu. Du ñu seet li baax ci yow ñu di ko wax, dañu seet la bon ci yow ñu di ko wax.